Tabaski 2022 daal di jàll, waaye tabaski bile lu bari ci actualité ci wàllum people daal dina koy marqué. Li ci gën a fës nag di coowal ki nga xam ni moom mooy Omaro mu Cheikh Béthio ak ki nga xam ni moom mooy chanteur bi di Sidi Diop. Ñoom ñaar nag seen diggante neexatul. Li ko waral nag, kii di Omaro dafa jàpp ni Sidi Diop daf ko daal di war waraale ñi nga xam ne ñoom ñooy label bi di Subatel. Moom nag ci interview bu mu doon joxe, wax na ni ki nga xam ni moom mooy Sidi Diop, coono gi nga xam ni yëpp daj na ko ci moom jamono ji daal di nay nul, ndax daal dina koy bàyyi àdduna ak àllaaxira. Ñoom ñaar jamono ji daal seen diggante naqari na loolu. Woykat bi nag di Sidi Diop ba tey kenn déggagu ko mu yëy ci yàbbi. Leneen ci actualité ci wàllum people ba tey muy concerné woykat bi di Sidi Diop mooy ki nga xam ni moom mooy Yaa Awa Rasoul. Yaa Awa Rasoul nag ñu bari doon laam-laamee ni dafa sekk ngoro ak kii di Sidi Diop. Ñu bari sax waxoon ni woykat bi daf ko yóbbu li nga xam ni moom mooy warugar ngir daal di koy takk, jox ko oto, jox ko li nga xam ni moom mooy xaalis bu bari. Kii di influenceuse bile nag daal dina génn wax ni loolu la yëpp dara amu ci. Moom it ci interview bi mu doon def ci tabaski bi wax na ni moom ak Sidi Diop sekkuñu dara. Daal dinay fàttali ni nag moom bu fekkee ni dafay def li nga xam ni moom mooy mariage, dañu koy jox lii di warugar, du ko fësal benn yoon ci réseaux sociaux yi, dafay suturaal boppam ndax moom nekkul nit koo xam ni dafay wone li ñu koy may. Loolu ay kàddu la yoo xam ne tukkee na ci ki nga xam ni moom mooy Yaa Awa Rasoul. Ñu doon wax ni nag da doon sekk ak ngoro ak Sidi Diop, ñu waxoon ne sax da koo indi la warugar ngir takk ko. Influenceuse bile nag génn daal di weddi loolu le ba mu set wecc, wax ni moom ak woykat bile sekkuñu dara. Loolu nag nekkoon actualité yi nga xam ne ñoo gënoon a marqué tabaski bi nga xam ne ci lañ génn ci wàllum people. Ñu leen di jox dig daje beneen yoon ci biir Tacko TV.